Mu ne ma: "Papa, maa ngi nii, yeewu naa." Ma ne ko: "Léegi damay dem usine ba jënd ji éponge, jox ko ndékkeem ak clé yi." Ma ne ko: "Boo demee sax, comme asamaan si neexul te bu ñu génnee bagage yu bari yi buy taw dañuy am problème, léegi da ngay bàyyi ba ma ñëw." Toog tuuti, sapeur yi gaare sama buntu atelier, parce que marché bi daa bari nit di dugg noonu ak seen lal bi. Bàyyi pël ne ma: "Sapeur yi da am na lu ñuy seet de." Ma génn noonu dem ba raay ba mel ni dañu mën a dëppal. Man su ma yeggoon tiim yem ci moom damay dee. Ma retourné ñëwaat ne: "Bàyyi pël, ku ñu jam la de." Dugg sama biir atelier rek, xaritu magam ñëw, booy ajum ñëw ne ma: "Père." Ma ne amu ne ma: "Xaadim de moom lañ jam, dee na, dee na."
Rey ngeen Xaadim Faal, suba kan moo ci topp? Oto sapeur rey na benn paa, suba kan moo ci topp? Tata bi yéeg ci bopp xale, wax ma ku ci topp. Omzo lab na géej, dee ci ndox bu tàng jër. Mbuur xare ba dee biir Demba Jóob, ban jéeya moo ci topp? Fii ñoo ngi reyante guddeeg bëccëg comme naa ndox ci ñun. Dëkk ghetto di crime biir ville di paradise. Liggéey bu bon bi ngay sul ci suuf doo ko gas biir town, moo tax lii dee ghetto doo ko dégg biir ville. Néew di doole yee dëkk ak dee, ndaxte ñun dañoo ñàkk. Ñi ëpp doole te du suñu alal ñooñu amel ak. Doomu sa dégg jam nañu doomu président, rey nañu doomu ministre, taawu monsieur le maire. Ñoom ñoo bëgg a dund bañoog dee, ñu dëkkee ñaxtu ba kañ? Fekk néew nga toog di lekk. Mooy ñi fi alal jaral. Indil leen ñu peine de mort, ñun ñoo ngi dee te léeg ñu jeex. Peine de mort. Indil leen ñu peine de mort, indil leen ñu peine de mort, ñun ñoo ngi dee te léeg ñu jeex, te léeg ñu jeex. Indil leen ñu peine de mort, indil leen ñu peine de mort, ñun ñoo ngi dee te léeg ñu jeex, te léeg ñu jeex.
Sama doom ji dama koy naqarlu ndax li may gàttal, ndax man fi mu ne damaa jooy ba feebar. Fi mu nekk nii lenn rek la: ki nga xam ne moo rey sama doom ji, na ko àddina bépp mu leer nañ, mu xam ba xam ki rey sama doom.
Dëkk bu kenn gisul yoon fu waay neex aw, 95% musulman, te ku jekku waay rey, tooñ nit fexeel ko rey ko ci action bu ñàkk fayda. Criminel bu dugg jeel génnaat sa teel, booy criminel bi duggoon jeel génnaat si teel, si teel ñu peine de mort. Bindal si ñeel, yóbbul votel, réew mee ko laaj, ndax ñun ñoo ngi dee te léeg ñu jeex. Kii jam na kii, fii la soode kii, oto bi rey na kii, kii fii la xaroo biig. Mbër bee war a bëre, du ma génn may esclave lamb. Si agression ñu far sa bakkan, du yoonu jàmm. Booy dox di tiit di gis fitna ji fi ne, xëy ñu killa jomatul kenn ndax cuune yi fi ne. Ku wàcc yoonu gaa yu baax ñi fi ne doo teggi dara. Indi leen ñu peine de mort, ñu tegu ci yoon, maa ngi tekki dara. Rey ngeen Bamba Fall bi bëggoon màgg suba tekki dara. Indi leen ñu peine de mort, indi leen ñu peine de mort, ñun ñoo ngi dee te léeg ñu jeex, te léeg ñu jeex. Indi leen ñu peine de mort, indi leen ñu peine de mort, ñun ñoo ngi dee te léeg ñu jeex, te léeg ñu jeex.
Waaye yu mel nii dafa am ñoo xam ne fu fa nisee nit bu fa xasee toll ci ak yàqu, dañ ko war a éliminer ci société bi, parce que dafa yàq société bi. Loolu man loolu rek laa ci amoon lu may wax.
La peine de mort s'impose comme le moyen le plus efficace pour rendre justice. Elle affiche clairement la sévérité de la population à l'encontre d'un crime particulièrement grave. Ceux qui commettent des crimes particulièrement graves ne méritent pas de vivre. Nous vous demandons la peine de mort.
Ñun ñii la suñuy jikko la ñu war a defaraat pour mën a dawal dawal bu baax, ndax éviter di rey nit ñi. Am na dëkk yoo xamante ni mais doo rey gi fi nekk, accident gi fi nekk, doo ko fa dégg.
Si ça continue, ah, lu mel nii, bon, nit ñi dinañ jeex, parce que doomu jàmbur mën a ñëw nii rek, benn moto romb ko, fiir ko mu dee, wala car rapide bi fel ko, wala tata bi fel ko mu dee, alors que le gars là il était réveillé le matin pour aller au boulot.
Nous demandons la peine de mort. Nous demandons la peine de mort. Ñun ñoo ngi dee te léegi ñu jeex. Donnez-nous la peine de mort. Donnez-nous la peine de mort. Ñun ñoo ngi dee te léegi ñu jeex. Fii ñun néew di doole yi rek ñooy def di dee. Si tu es issu dans une famille riche, tu es sauvé. Boo juddoo nag ci pauvre yang am kooma, dañoo son ci deegu jotagul, ndax ñooy seeni sarax. Lu néew ngay daj, rey nañ borom doole. Lu dul néew di doole yi dëkk ci dee rek, dëkk ci dee rek. Nous demandons la peine de mort.